Salaam salaam sama gars yi, amuñu temps, mais foog ñu tontu paa bu xubidaas bi ma taf fii, paa Jóob mu xubidaas mii. Régime bu ñëw nga topp ko di la ngaamu comme génn. Yow la ñuy tontu. Nga ne sunu ministre bi warul wax président Ousmane Sonko. Man maa ne président Ousmane Sonko, son excellence Bassirou Diomaye Faye. Yow loolay dagg seen xol bi, di ngeen dee, seen xol day wadd, ngeen koy for ba ngeen dee. Fii ak 50 ans nag pareeguñu ci gouvernement bi, ñi ngi ñëw. Yow foog ma tontu la, amuñu temps, dañu war a préparer tabaski bi, mais yow foog ma tontu la. Amu leen idée, amu leen loo leen débat, parce que Sénégal mi ngi baax, Sénégal mi ngi neex, Sénégal am na changement. Képp ku dëkk Sénégal, doon sénégalais, xam nga ne Sénégal am na changement. Yéen waxu leen ci facture courant yu wàññeeku, ndox bu wàññeeku, dund bu wàññeeku bi, yéen waxu leen ci loolu. Lu dul toog ci seeni plateau naan patati patata, kee warul wax président, kee nangam. Même son excellence Bassirou Diomaye Faye sax, ci ay kàddoom léeg-léeg danaan président Ousmane Sonko, parce que lu ñu tàmm la ñun ñëpp. Président Ousmane Sonko, soo leen ko bañee di ngeen dee, te dina leen jiite, moo leen di jiite ba 2050, moom ak son excellence Bassirou Diomaye Faye. Du loolu leen dagg seen xol bi, di ngeen dee. Sénégal bu neex bi, bu changé bi, di ngeen dee. Yow clandestin bi, wuraaj càcca abalin càccoo bi.
Moustapha Diakhaté mii, paa bu ñàkk fayda la, mag mu ñàkk fayda, mu ñàkk fayda sax nag, te soxor, te am problème mu xool teg ci. Ndax bu demee ba taxaw naan waaw, Ousmane Sonko ak président Diomaye ak El Malick dañuy reetaan publiquement, lu bëgg ñu mer. Duñ mer de, dañuy kontaan, ndax suñu xol yi dafa féex, ndax dañoo libéré Sénégal, kon dañuy kontaan. Deuxièmement, mu ne protocole bi, maanaam bu président Diomaye jiitoo, El Malick moo ci war a topp, Sonko door cee topp. Yow Sonko mi nga soxore te nga ngang Sonko wadd. Yow xanaa xamoo Sonko moo fal Diomaye mii di lu jig njàkk Sonkoy jàkk. Sonko daa gore rek. Sonko mooy le meilleur. Sonko mooy Sénégal, Sonko mooy palais bi, Sonko mooy état, Sonko mooy droit. Sonko fal nga président, fal nga ay maire, fal ay député, lu la deseeti. Kon Moustapha Diakhaté, dinaa la iñaan noppalul borom. Te yow nag feebar bi la dal métti na de, feebar xol, reetaan yi dina la rey de.
Daal li ma jaaxal ci yenn Sénégalais yi, jàmbat jàmbat, dëkk bi amul xaalis, dëkk bi daa jomaay, te téer boo dem muy la man baare naa, jëlatuma ñëw fees dell. Xar yi lu ci ëpp boo waxaale ñuy la noo bii jar na ba pare, borom da ko fee bàyyi rek. Te marché yaa ngi fees dell niñ, mais sant Yàlla daal moo jafe rek, sant Yàlla. Mais yenn yi nag contrôle la rek, parce que booy xool tamit suñ borom nekkul ni maanaam loo bëgg rek mu def ko. Yàlla sax doxewul noonu, day def li gën ci yow rek. Mais wax dëgg Yàlla, ku ne xam na ni Sénégal mi ngi ci voie normale instant bi. Man xaw ma lan ngeen bëgg, ñu ngi leen di jàppal sàcc yi, di nangu liñ sàccoon alalu réew mi. Léegi lan ngeen di
Marché laa doon bëgg a dem nii, mais faaw ma waxtaanee tubaarkàlla ak jaaykatu xar yi. Nee naa leen géej ngeen jaay depuis le 10 avril. Le 10 avril ngeen gëj a jaay xar. Jaayoo leen, waxoon naa leen ko, mënoo leen jaay xar. Nee naa ko le DG le plus christian, le DG le plus travailleur. Eh, xanaa leen dof, xanaa da ngeen dof. Ne woon naa leen seen xar yi dafa am na ndox, am na xar yoo xam ne dañoo am ndox sit, am na xar yoo xam ne dañoo animé. Seen xar yi ngeen di jaay, yii dañoo animé, yii déshydraté, yii am ndox siti, yii am kurobët, ñii am kwashiorkor, ñii am nag feebar bu métti ba gaal gi waga. Xar yi am na xar yoo xamante ne nii dañoo waga, waaye xar Fadilou Keita yi ñoom ñëpp nickel, nice, cool, fine. Moo tax Basiru dafa dem, tubaarkàlla macha Allah, Basiru Jabar fa la dem de, jëndul ci yéen xar de. Nee na seen xar yi baaxut, munoo leen jaay. Man wax naa leen munu leen, da ngeen munut, jaayoo leen. Fadilou mooy jaay, Keita Keita ngi jaay de, waaye yéen da jaay.
Salaamaaleykum. Waa ma ne déglu ngeen dulkat bu xees bi jot te déglu sax boppam bu taaju bii di mel ne ndaa manipulateur bu mag bi. Da ngeen a yàqu ne mënatu leen manipuler kenn. Fii benn nit moo fiy wax ñu gëm ko, dootul keneen fii. Keneen kuy wax ñu gëm ko ci politique bi dootul keneen ku dul président Ousmane Sonko. Aïda Diallo bu taxawee ne dañ ko tegoon injustice ci nguur gi, dañ ko tegoon injustice bu méttee métti, te boo xoon ngeen rey ko baa ngeen tëj ko, ndax loolu la fi nguur gi nekkee woon, teg injustice jëkkëram, borom këram muy Cheikh Béthio, tëj ko, jugé ko, tëj ko 10 ans ak travaux de forcé. Far Yàlla moom ko moom mi ñu ko gën a soxla, bañ leen a may foofu seen ndam. Ñu continuer di ko teg injustice. Bu bëggee def ay cantam, ñu ne ko doo ko fi def, di ko garder ki police, di ko toroxal, di ko def lu nekk, lépp fi la ñu fekk. Man nag duma cantaakun, mais dëgg moom dama koy wax. Fi mu nekk lu seen xol yi di bax ba ngeen bëgg ci mélanger leneen ak leneen, déedéet, lii affaire Sénégal la.
Lii du affaire diine, du affaire tarixa, affaire Sénégal la. Mu jóg ànd ak ay mbooloom ne Pastef lay àndal parce que injustice bi fi nekkoon moo fi nekkatul, moo dañ ci ñëpp nag, du ci moom kese de. Ngeen bëgg cee jël di teg ay lobeek ay góor jigéen, ay ña borom ñaari tur yeeg ay lii. Da ngeen a naafeq te mën a fen, mën a duul, te kenn gëmatu leen. Seen njaboot gi ngeen nekkal sax gëmuñu leen, xam nañ ne ay duulkat ngeen, ay yàqkat ngeen. Di ngeen dee de, parce que ñun dinañ ko jàppale ci loolu, mu neex leen ak mu naqari leen. Wax rek la, da ngeen di nekk ci réseau yi di wax, ñu nekk ci réseau yi di wax di tontu, moom muy doxal. Am na droit, doomu réew mi la, ci réew mi la juddoo, fi la màgge, fi la ko Yàlla teralee. Moo xam ak nu mu ko mën a teralee, sama yoon nekku ci. Mu bokk ci réew mi, am droit nag far. Far nag léegi dafa neex, parce que fi mu nekk far neex na, opposition neex na, ku nekk lu la neex wax, dañ lay bàyyi nga doxal. Léegi mu ñëw wane fa mu féete, ngeen di génn benn benn mel ni ay saxu duus, di génn ku nekk di wax di dem. Ñun ñi ngi fi di wax, te ñi mu àndal ñi ngi fi di leen tontu. Man nag du ma cantaakun, waaye dëgg dafa neex nga di ko wax. Ku la gis ak sa kanam gu xonk gi ngay wax ni, ku la xool ni ngay wax ni waxoo dëgg, ay da ngay duul. Bon ngeen, soxor ngeen, mën ngeen a wax wax ju ñaaw, parce que dafa ñëw ànd ak ñii rek ngeen bëgg fi créer leneen. Doo leen fi créer gat, loo leen fi créer dañ koy dindi teg ko fee. Ay kulunaa ngeen. Buñ sañoon ñëppay ñëw ñu bokk defar réew mi, mais mënu leen a baax te doo leen baax, da ngeen a bon, ay bukki sàngoo deru bëy ngeen, xaw ma deru nuñ koy waxee sax. Soxor ngeen, ñàkk ngeen fayda, dootu leen amati ci réew mi tos. Bon.
Salaamaaleykum Père Bécaye, nga ni démocrate nga quoi, yow da ngay wax sa xalaat, nangul ñëpp seen xalaat, ndeysaan, loolu dem na solo lool moom. Xanaa bi waa ji di wax affaire de Sonko bi nga ne ko tegal micro bi, moom nekk go woon démocrate. Beneen bi nga ne géwal kenn du ko convoqué, buur du convoqué géwalam police. Il faut nga xam ne Sénégal buur am fi, président de la république moo fi am. République bi nag xàmmewul géwal ak géer, nit la xam, infraction lay visé. Xam naa li la trompé nag, dafa am benn waay bu fa nekkoon ne j'ai mis mon coude sur certains dossiers, nga foog ne coude boobu noonu Jomaay ngeeg moom. Jomaay def ne solidarité dans la vérité, képp ku tëju sa bureau def na ko su dul noonu, dégg ko layoog yoon de. Li tax nag gars yi bu ñu bëggee jubóog yéen ñuy mer, man xam naa ko quoi, dañuy fàttaliku, te léeg-léeg ku fàttaliku rek soxor, mais nañ gëmu guux rek, jéggal ñenn ñi, tëj ñenn ñi.
Chemise bi ci biir rek 70 000 lay jar. Chemise kese.
Waaw, am na sax jar 120 000, mais je veux dire rek deux pièces bi ngay gis.
Suñu opposition bi, gars yi xeere ngeen, gars yi am ngeen xam-xam. Kon yéen ay yére président de la république ak premier ministre ngeen di coow. Loo leen bëgg bu ñu solu ñuy nëbal, du ñu sangu, du xeeñ xunn. Kon yéen loolu ngeen bëgg, loolooy problème mu Sénégal. Ana booy yi amul liggéey, gars yi feebar fajuwuñu, suñu tali yi baaxul, réew mi yàqu na ay ati at ñu bugg koo defar. Au lieu ngeen ñëw wax ci loolu, challenge gouvernement bi, teg ay projet, gën leen a yokk courage, ñoom ñu nangoo liggéey. Mais nii ngeen di opposé woo, gars yi su leen neexee sax ñu fanaan, dootuñu liggéey, parce que xam nañ ne doo leen gagné. Dañ leen waxante dëgg, jéem leen a opposé mu dëgër këng, wow koŋ, teg projet yoo xam ne même ñun suñ ko déggoo sax dinañ ne ah, dëgg neexul, mais ñii wax nañ dëgg. Mais ay dàll léegi yéen a ngi si yére, suba loo leen si teg mbaxane, des fois ngay naan il balance. Mais gars yi, sensé leen waay, s'il te plaît. Réew mi dafa soxla opposition bu xeere, wow kongu, yeewu, intelligent, challenge gouvernement bi, ñu avancé, Sénégal mën a avancé, ñëpp bénéfice, ñëpp am si njëriñu Sénégal. Ay waay, góorgóorlu leen waay.
Sénégal, bu fekkee ni niveau débat bi fii la toll, nañ tëj télé yi, parce que lii du débat. Mënoo bañ ay nit bam tollu la fii. Lii pour lan la? Toog bay décortiquer ay yére nit naan ay 400 000 lay jar ak ay yu kenn xamul. Lii pour lan la?
Deux pièces, deux pièces, waxuma troisième bi ñuy teg ci kaw, deux pièces su bu fekkee buur moo la ko ñëwal wala bu fekkee kebe la ko ñëwal, xam ñaata la? 250 000 francs.
Moom lay jar de. Chemise bi ci biir rek 70 000 lay jar. Chemise kese.
Waaw, am na sax jar 120 000.
Toog ci ay télé, mag yu toll ni yéen war a ut ay débat yi nga xamante ni plein d'idées.
Deux pièces su bu fekkee buur moo la ko ñëwal wala bu
ay War a wut ay débat économique yu pertinente, ngeen nekk ci ay nonsense yi nii. Tëj leen télé yi, lii du débat fi sabilillahi.
Ousmane Sonko ak Diomaye ak El Malick jaral na leen lii? Déedéet waay.
Ah, bu fekkee ne ni ngay wax nii noonu la demee, ne Côte d'Ivoire moo ñu lebal, loolu gàcce ñi la ci ñi ñu jiite woon, parce que Côte d'Ivoire pays souverain la comme ñun. Bu demee bu Côte d'Ivoire mën a am économie boo xamante ne day tourner di lebal Sénégalais yi pour ñun nu ñu mën a suqalikoo, bon, ça veut dire que ñi ñu jiite woon xaw nañ ñoo rey. Te rapport yi, bon, li ñu wax dëgg la. Ba tax na ñi ñu commencé jàpp di téye, kenn ku ne yaa ngi teg ay milliards pour sa liberté. Bon, loolu confirmation la boo xamante ne yow say Cour des comptes yu nga boppam.
Tey nag dañuy ñëw ci fenkat bu mag bi, un des grands menteurs, parce que man munuma gëm nga fen fii biir Sénégal. Chaque jour, chaque ambition yi ngay indi ci àdduna, fen rek lay doon, fen rek, fen rek. Parce que y a certains mensonges yoo xamante ne wax dëgg Yàlla, même les illettrés ne peuvent pas accepter ces genres de mensonges là quoi. Waaw, yow nag mënoo amel nit ñi ba noppi ne ci biir dëkk bi di duul duuli metti yi. Loolu moom moo dëgg Yàlla, ñun duñ ko accepter nag quoi. Waaw, des arguments comme ça, yow mi bëggoon a jël réew mi, yow da nga nar a wax nit ñi sax ci wàllum jooni jooni bi moo gën ngay duul di naan benn baguette mburu 1 euro lay jar biir France. Benn baguette, benn miisu mburu 1 euro lay jar biir France. Non, man nag, man Bougane Gueye Dany nag moom, wax dëgg Yàlla moom, Bougane nag, Bougane nag, Bougane nag, Bougane nag, Bougane, même xale yi ne sax, xale yi ne jardin d'enfants sax, boo leen newoon benn baguette sax ñaata lay jar, benn miisu mburu ñaata lay jar biir France, duñ la ne sax 1 euro lay jar, 650 francs. Ah non, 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 kon wax dëgg Yàlla Sénégal neex na. Non, mais comment tu peux tenir des propos comme ça? Yow mi bëggoon a jël réew mi, yow mi am envie jël réew mi, donc yow sa jëlum réew, yow ce sont ces ambitions de mensonges comme ça, yow moom ngay proposer nit ñi. Non, mais ça ne passera pas. Lii mënu ñuy calculer. Ouais, mais Bougane, arrête quand même quoi, arrête quand même, ça c'est pas normal, c'est pas normal. Il faut essayer d'amener des bonnes ambitions, ñi mën a xam sax yow ni. Non, mais ñi la may nopp moom, wax dëgg Yàlla moom, ku la rus moom du la wax dëgg, ñi la rus moom.
Salaamaaleykum sama gaay yi. Man Soxna Aïda Diallo ragal naa ko trop. Non, kii mën naa tukkil àdduna. Li muy wax ni mel ni kani état daf ko dooleel tey ngir mu mën a defee sëriñ bi di waxe ni dañ ko privé woon ay liberté am ba fi mu toll nii lañ ko koy soog a jox. Loolu moom mën nañoo wax sax Sénégal gépp la woon, ñëpp la woon, waaye li muy wax nii moom demewul noonu. Soxna Aïda, at yi ñu romb mbiram mi ngi soog a dal. Mën naa ni at yi ñu romb bu ngeen dee état dafa amoon ay renseignement que ni daa bari événement yu mu doon bëgg a def yoo xam ne dafa amoon ñoo xam dañ ko bëggoon di infiltrer pour ci événement yooyu ñu profité fi songu ak njabootam ak moom. Moom joppam daa nekkul woon ci sécurité maanaam, ndax daa ngeen dégg sax des fois am ñu naan am na ñu songu këram ba maîtrise ay garde corps am ak naroon ko attaqué yu mel noonu. État amoon ay renseignement que ni Soxna Aïda am na ñoo xam dañoo bëgg bu pare. Xam nga jamono yi muy soog a kii yooyu ay 2020, 2021, 2000 kii yooyu yëpp, Soxna Aïda am na ñoo xam ne dañ ko doon fexeel ci renseignement yi état amoon. Communiqué boobu moo fi génnoon ka événement yi muy bëgg amal, màggal ak cant yi muy def, am nañu ci bëgg profité song ko moom ak njabootam. Loolu taxoon ñu interdit woon ko mu def mbir yooyu, mu yaatal ko ñu ko na koy defee biir këram, mu wax taalibe mi ku nekk na nga koy defee fa nga nekk. Loolu moo amoon. Tey jii mbir mi xaw a dal nag, ñu bàyyi ko mu koy def, sécurité am tamit comme léegi Sénégal ñëpp ay sécurité bi macha Allah. Loolu moo am, mais kenn dooleelu ko tey ngir dara. Damay bañ mu jaxe mu tukk moom tukkil àdduna moom mën na kaa def ak genre waxam yi muy wax. Waaw, ay tey patriote la parce que nangam nangam mën naa nekk patriote. Loolu moom jotewul dara ak yoonu murit. Loolu rek laa bëgg mu leer, waaw.
Salaam gaay yi, nuyu na leen. Samba Jomaay Malo bu Sonko. Soxna Aïda Diallo, yow la Cheikh Béthio waxoon ni yow yaay man, man maay yow, yow yaay man, man maay yow. Sa borom kër, yow sa sëriñ moo waxoon loolu, adduna bi yëpp di dégg. Léegi lii lan la ci nit mën?
Man maa ngi ci ginnaaw tey, maa ngi ci ginnaaw suba, maa ngi ci ginnaaw ginnaaw suba. Te rawatina nag ba nga ñëwee nag ne le président Ousmane Sonko loolu laa li mu bëgg, loolu laa bëgg, le président Diomaye bëgg loolu, loolu laa bëgg. Muy léegi patriote bu mag la, ànd naag waa Pastef. Dundal ba nga yàgg lool, loo defeti bokk naa ci, loo xewlee ci dinaa ci ñëw. Samba Diomaye Malaw bu Sonko.
Dama leen di xamal yéen bés ni ki tey man maay patriote bu mag bi tey.
Yow corona yi loolu moo tax mënoo leen am respect en tant que soxna Aïda, en tant que soxna Aïda ngeen koy daggal ndey si commentaire yi. Yéen a réew, yéen a xamadi. Moom moo tey bëgg Pastef, moom moo tax bëgg patriote, parce que ñu ñooy patriote, ñun ñoo bëgg réew mi, moo tax mu bëgg réew mi. Moom kenn xoolal du ko wax muy positionné wu bu ko neexee ne Sonko lay topp, mooy Seydina Ousmane Sonko, kenn mu si dara. Loo munti mel, boo bëggee bëgg Pastef ñu boo bëggee Pastef ñu bëgg la, ñu ko bëgg suñu leader ñu bëgg la, ku bëgg Seydina Ousmane Sonko ñu bëgg la. Yéen ñii seen normal ñu bëgg Pastef. Yéen lan la fi Macky Sall deful? Cheikh Béthio Thioune mu sell bi, lan la ko fi Macky Sall deful? Macky Sall loo xalaat si lu ñaaw rek teg na ko sëriñ bi, teg na ko sëriñ bi. Ban taalibe Cheikh Béthio mooy ñëwaat bi tourné naa day topp waa Kër Ndafay wala day topp yéen politiciens yi fi jaaroon? Soxna Aïda, bienvenue chez nous. Beneen yoon boo amatee programme boo ñu ñun Pastef ñooy couvrir. Waaw, dañuy lekk ba suur, amul jox leen xaalis. Ñun Pastef amul xaalis, ñu duñ joxe la, duñ joxe, amul dara te yow doo ñu jox. Ñun amul yooyu, ñun daal bëgg réew mi ñu bëgg la, ku bañ réew mi ñu bañ la. Bëgg nga réew mi, bëgg nañu à partir d'aujourd'hui du bëgg na la, soxna Aïda.
Waaw, salaam salaam salaam. Jantal bu Sonko la. Soxna Aïda Diallo ak taalibe bi dañ ñëw bokk Pastef. Donc man maa ngi wax benn mbir: Pastef lu salte nekku fa. Pastef dëgg ko lal. Pastef ñu am pas-pas a fa ne. Pastef ñu am ngëm-ngëm a fa ne, ñu am vision, bokk lu ñu bëgg, muy lan? Muy yóbbu Sénégal ca kanam. Kon je pense que keneen ku ñëw tamit dugg Pastef, esprit boobu ngay am te moom ngay duggee Pastef. Mais bu la leen andee Pastef tamit, non, di nga gis lu garaaw, Yàlla xam na ko. Mais nag képp ku ñëw Pastef te maanaam bokk gis-gis ak waa Pastef moo la fa andi, bëgg Sénégal jëm kanam moo la fa andi, am vision Sénégal 2050 moo la fa andi, projet bi bii dafa Sénégal moo la fa andi. Donc je pense que loolu du am benn problème. Waaye dugg Pastef ngir benn mbir, wala dugg Pastef ngir lee, wala dugg Pastef ngir lële, bien boo nga teel ci génn. Waxuma nag soxna Aïdara, ku mu munti doon laa, maanaam ci jamais généralisé, képp kuy dugg Pastef laay wax. Bu leen jàpp ne sama wax ji soxna Aïdara laa ko yaa laa ko jub, déedéet, du soxna Aïdara. Mais maanaam damay wax képp kuy ñëw Pastef ak ku mu munti doon, na nga bokk ak waa Pastef vision, bokk ak waa Pastef ngëm-ngëm. Muy lan? Muy intérêt commun, muy intérêt Sénégal, defar Sénégal. Loolu mooy mbébétu Pastef, loolu mooy objectifu Pastef, am projet boo xam ni mooy defar Sénégal. Mais leneen taxu koo jóg, déedéet, leneen taxu koo jóg, saltel taxu koo jóg, yàq taxu koo jóg, leneen ak leneen taxu koo jóg. Ku ñëw na pour yàq, nan la yemale sa place. Ku ñëw na pour defar, nan ànd ak yow defar Sénégal. Loolu laa amoon lu may wax. Soxna Aïdara, ñëw nga nag Pastef, waaye Pastef dafa am ni muy doxee. Pastef dafa am ni muy doxee, Yàlla xam na ko. Kenn bañul kenn dugg Pastef, kenn bañu ko. Waaye nag comme ni ma wax léegi-léegi, nan bokk ngëm-ngëm, bokk gis-gis, bokk xalaat, bokk objectif, bokk but. Mais lu mooy loolu, non, du dem. Yàlla xam na ko.